Jeexal combat bi. Loolu xam nga xam Prince moo ngi koy bàyyi xel wala ab déet. Mais fooram moom takk la, bu la xasee ba takk way nga bay. Waaw, parce que moom dafa doon mbër moo xam ne dafa njaxalaf tellement que, mais bu la taqee moom da lay wañ, te bu la wañee da ngay dem.
Dëgg la.
Waaw, parce que boo ko xoolee moom njoolul gàttu daa digg dóom, mais doole bi yëpp loxo yi avant bras yi dafa am doole. Avant bras yi dafa am doole, bu la xasee ba takk kenn waxatu ko de. Loolu na ko bàyyi xel bu baax. Moo ngi doog am combat nag, booy bi moo ngi doog am combat.
Dëgg la.
Waaw, moo ngi doog am combat. Kon nag na utiliser forum relance am, na ko utiliser. Man loolu laa ko gisee lu ko ci mën a génnee ci combat bi, waaw.
Loolu am na solo, Seck.
Ok.
Mais Seck, kontaan naa ci yow.
Gën a kontaan, maa la gën a kontaan, sama doomu yaay, yow sama doomu yaay.
Jaajëf. Jaajëf jaajëf. Léegi Abdou Cissé, loo ci teg yow?
Ah, man moom li ma si tegaat rek mooy gis nga mu ñii seetaan nañ Mourante kii Mamadi Ndiaye si daan nekk làmb jooju si daan nekk ah anar ma ne Mourante moo Mamadi Ndiaye gars yi seetaan nekk laa.
Waaw.
Waaw, kon ñi kon ñu xam ne Mourante Mamadi Ndiaye nu mu mënee bëre, ngeen xam ne Mourante ndaanaan la ku dem ba daan Mamadi Ndiaye nouvelle génération. Kon nga xam ne làmb ji lay gis nii, wax dëgg na yàlla, li may waxaat rek, Mourante moom bu njëkkee jàpp moom mille chance am na. Kee tamit presse bu jàpp bu njëkkee jàpp Mourante fooram la moom, bu njëkkee jàpp Mourante rek, wax dëgg na yàlla, Mourante moom làmb ji mënatu si am dara ndax frère mu ko ëpp cër. Mais xam nga laa xulli ndax bu ko jàppee ndax doole ja ma nga fa. Ndax Prince boo xoolee si ëppam Prince am bii moom dafa tegle yére yu bëri. Xoola Mourante ñaata yére la tegle, ñaari yére la tegle. Mais Prince moom ak suufam moom nice, mais man fan laa jooy ay loxaam.
Macha Allah.
Mourante boo xulee kaw ba suuf moom kenn mënu kaa sikkal dara. Mais Prince mii lay gis nii wax dëgg na yàlla moom Mourante moo ko ëpp doole moom si làmba ji moom, wax dëgg na yàlla.
Am dog Yàlla bu la dee dog, mais waa ji doole góor tànk la.
Lenn rek. Te Mourante daka am.
Waaw, Modou Anta am na ko, mais booy bi tamit am na ko. Booy bi boo xoolee ku la ëpp relance kooku pour mu am doole mooy gën a yomb koo xam ne tey dafa gàtt cër.
Boo xoolee làmba ji ñu si ëppoon a tàng si Mourante nga moom nga si njëkk a génne. Si yaa ngi
Moo ngi dajeeg mbër bu soxor, moo ngi dajeeg mbër bu soxor sax.
Kan la?
Booy Prince moo ngi doog a dajeeg mbër bu soxor. Du la pardonné ci dara.
Yee, c'est waay, loolu du baax si Prince, wax dëgg na yàlla moom du baax si Prince.
Ah, saa waay, Modou Anta daa soxor de. Man Pikine laa faral, Pikine laa dëkk, mais Modou Anta. Modou Anta bu pare rek.
Waaw, Loolu laa la wax.
Soxor la def.
Non, loolu am na moom, wax dëgg na yàlla. Prince Moom gis nga Prince ku naan kaan xeexal Modou Anta, kooku buggul Prince, lu leer lañ maan la koy wax.
Pardonné mbër.
Xanaa leen na muy dóor di déplacé, dóor di déplacé wu.
Waaw, loolu baax na.
Modou Anta naa ko loolu kese, mais comme corps à corps nii waaye kon waa Pikine moom wax dëgg na yàlla moom boobaa du baax si yéen quoi.
Ah, dafa soxor de. Mbër yu mu fi jot a dóor, mbër yu mu fi jot a dóor saa yi daa soxor de. Boo xoolee moom ak combat ak moom bëri na fi ak Tonnerre di kii, nu mu tuddati, waa ji nan la tuddati?
Modou Anta.
Modou Anta bëri na fekk Tonnerre. Mais
Moom mooy xanaa gars yi seetaan moom moo Mamadi Ndiaye seetaan ne ko ñu bëri xamuñu ne Prince kii bëri na Mamadi Ndiaye.
Non, Modou Anta nag gars yi dañ ko desee xam ne gars yu bëri des dañ ko desee xam ne yàgg ñoo seetaan làmb moo tax ñuy wax.
Modou Anta. Voilà, mu noonu No. Boo xulee moom
Mais ki jàpp Zarko fii Zarko ki jàpp fii Zarko, jàpp fii Yékini Junior, jàpp fii Tonnerre, jamono jooju ñoo fi gënoon a taxaw metti.
Non, ay maam ay kii sax Zarko yi ay deuxième, mais boo xulee moom Mamadi Ndiaye jamono bi mu siy toll saa waay daka takk.
Ku mu takk ñàkk nga.
Comme ku xam
Maa la wax loolu tey, ku mu takk ñàkk nga.
Te déggoo ma ne te ku ko xam Mamadi nga xam ne ndaanaan dëgg la, naar mi xam na li may wax baax si Mamadi Ndiaye.
Non, Mamadou Ndiaye ndaanaan la, champion la.
Mamadou Ndiaye champion la.
Doomu champion la.
Kon ngeen xam ne si waaye moom tamit ndaanaan kulli ndaanaan la wax dëgg ne
Non, mbër kaa dégg nga ma wax, man kay maa la wax loolu, dama ne la lu ñuy wër ci mbër, xam nga la la ñuy jooy ci Modou Anta.
Relance kese la ñuy Relance, relance kese la ñuy jooy ci moom Ak ñàkk jàppale.
Ñàkk a jàppale la am. Ak ñàkk a jàppale kese kese.
Te relance bi sax Bu fekkee moom des fois gars yi lu ñu koy naxee mooy dañ koy zongale.
Ñàkk a jàppale kese kese.
Mais gisa boo jàkkaarloog moom, ngeen jàkkaarloo nii, nga bëre ko daan ko nii.
Gis nga
Saa waay, man loolu saa waay, loolu lu jafe la de ci Modou Anta. Modou Anta moom bañkat la, day bañ.
Gis nga Waaye gis nga Modou Anta nii, staffam daa baax nga la ma doon staffam daa baax. Boo xulee moom avant signature bi, yaa ngi gis Modou Anta ni mu jëloon paas, jël maas. Yaa ngi gis ak par rapport ak barke démb lii nu ëppoon pression, nga xam ne Modou Anta mi combat bi am na fu mu ko teg fu sore.
Déggoo lu ma la wax, Modou Anta bu amee, Modou Anta bu entraîné rek ba am doole laa la wax. Man maa la wax ne de doomu Pikine laa, mbëru Pikine laay faral, ñoom laa mës a faral, mais Modou Anta dama ko yàgg a bàyyi xel. Parce que dama ne kii yoon bi mu jugee bu ci jugul doole bu moom doole, c'est que moom day ñëw imposer la doole ba pare.
Ah non.
Ngay ne foofu di dëgër bopp, xoolal nga xeex ak moom mu wala ni maa la gën a soxor, dafa soxor. Billaahi Modou soxor la, daa soxor de.
Non, Loolu moom biti la final dëgg la wax quoi, billaahi. Loolu de moom bàyyi ku ko xamul rek mooy nekk fi di wax nii. Mais naar maa lay bàyyi wax saa bëgg a julli quoi. Mooy julli jot na.
Jaajëf, jaajëf, jaajëf.
Nekk bàyyi bu Europe bàyyi di teew live bi quoi, wax dëgg na Yàlla rafet na trop.
Jaajëf, jaajëf waay.
Ma naar rafet na yow.
Waay, jaajëf.
Bëgg naa.
Waa jaajëf gars yi, bëgg naa waay.
Tey waaw, benn mbër bu ndaw la mu bëre rek.
Ah, mbër bu ndaw.
Mbëru falaa falaa yi.
Léegi Sall bu Liss Ndiago.
Waaw naar lépp jàmm.
Waa bëgg nañ la gars yi, ndaka war.
Rey nañ ko léegi booy.
Nice, cool.
Ñu ngi lay ziar.
Man xam naa man duma si yàgg quoi, mais man moom Prince laa faral quoi, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Waaw.
Waaw kay, Modou Anta nag mbër la de. Kenn du wax du mbër nag.
Ah.
Mais ñun moom kenn Modou Anta moom kenn du wax du mbër moom, mbër pire la moom. Mais ñun moom Prince lañuy ñaanal ndam. Billaay te man Prince, Modou Anta mënul ëpp doole Prince, loolu moom mënut a nekk sax.
Modou Anta mënul ëpp doole Prince.
Xale ak mag bokkuñ, te Prince njool la, njool ak daama dañoo bokk. Mun na kaa gën a fees nag, mais mënu kaa ëpp doole, loolu mënul nekk. Man nag dama si yàgg, dama naan Prince Yàlla na ko Yàlla may ndam rek.
Jaajëf, jaajëf Sall. Léegi Modou Lo Junior.
Ah, doom day, bëgg naa la.
Waa mais frère, waaye naka mu gaan?
Barke Serigne Saliou Mbacke, maa ngi nii rek di ziar gaay ma fekk ci live bi yëpp.
Mais gars yi dañ laa war a jël mbër, da ngaa war am combat.
Non, looloo ma jaaxal fi mu toll nii baay.
Mais yow kan mooy sa adversaire koo bëgg a bëreel?
Non, ku ma am kay baax na moom.
Léegi yow sa làmbu dafa war a taxaw ak Fils de Tigre ba nga Fils de Tigre.
Waaw, loolu combat la.
Parce que da ngaa daan Da ngaa daan adversaire bi mu bëreel.
Bu papaam dawul. Waaw, damaa daan booy kam mi mu war a bëreel laa daan.
Léegi nag ki Fils de Tigre di bëreel, yow da nga koo daan.
Waaw, jël bu gaaw sax.
Waaw, léegi moo tax làmb dafa leen boole.
Ah waaw, bu bëggee kay bu daanu bu bëree ba pare kay, bu bëggee na ñëw ma may ko sens.
Waaw.
Mais est-ce que papaam dina ko nangu?
Léegi yow loolu sama loxo la nekk, loolu bu bëree ba pare combat bi force bu taxaw.
Ah, loolu dee na kon, mais yaakaaruma Tafa nangu ko de.
Jaajëf. Jaajëf Modou Lo, jaajëf.
Ziar naa ñoom Seck Buuba.
Jaajëf, jaajëf.
Am di gaay, maa ngi leen di bëgg yéen ñëpp ah.
Jaajëf.
Bëgg nañ la champion, bëgg nañ la, bëgg nañ la.
Delloo bëgg bu baax, delloo bëgg bu baax.
Waaw.
Eh, am di bi ci suuf. Am di.
Mais nag
Asa bébé Modou Lo yaa wóor.
Waaw.
Yow ñoo far doom ndey.
Ah.
Mais en tout cas li may wax ci combat bi Modou Anta Perez, tuuti rek laa si bëgg a wax.
Waaw.
Perez na xam ne bëreegut ak adversaire bu mel ni Modou Anta, na xam loolu.
Dëgg la.
Ci làmb nag laay wax, faraluma si kenn, mais bëreegut ak adversaire bu mel ni Modou Anta. Te Modou Anta ñi mu bëreel daan leen, boo ci jëloon Sarko képp, Prince day sonn.
Dëgg la.
Kon bu mu naagu ci làmb ji, bu mu yaakaar ne moo ko ëpp doole, bu mu yaakaar ne moo ko mën, booy Modou Anta gaynde la, ndaanaan la te ñeme na.
Walaay.
Na bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Ku daan ay Baye Mandione, daan Sarko, daan ay Mamadi Ndiaye, dañ laa war a bàyyi xel.
Dëgg la de.
Te Modou Anta làmbam ji, combat bi sànni tàccu la, parce que bu ko ñàkkee rek lu baree bare dina ko perte ci yoonam.
Mooy teg jeexal, teg jeexal.
Ma ngoog, noonu la demee nag. Kon fonk na combat bi.
Teg jeexal la.
Waaw, kon moom presse ci jëmi boppam, bu mu dégg yaa ko mën, yaa ko mën rek, mu yaakaar ne da ko fiy jëlee benn voyage la. Modou Anta bërekat la de.
Daado Saw naka mu Daado envoyé ma sama kas.
Ay naar bàyyi ma may gars yi ñu dugg si.
Modou, Mais Modou, yow après ba pare nañ dëggante.
Baax na, amul ragal, yow ñoo far. Bëgg naa leen ñëpp sama gars yi.
Jaajëf waay. Jaajëf. Léegi am di ñëwal, am di. Am di naka mu? Am di bi ci suuf, am di ñëwal.
Naar.
Daado nga ne sama kaas mu ngi si yoon bi. Ah waaw, maa ngi ko jël si.
Naar.